Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Cik ayam dëkk bu sell bile di Touba am suqaliku gu mucc ayib. Ci noone moom Cheikh Mouhamadoul Fadilou Mbacké lotissé mbeddi Touba yi, naka noonu xëcc courant bi, joyantiwaat yenn jumtuwaay yi askan wi jëfandikoo yi fi nekkoon. Ci noone ñaareelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul goudronné yenn ci tali yi jëm si Touba, tabax forage ca Daaru Manaan ngir ndox mu sell saawan baawaan ci dëkk bii. Mu nekkoon borom gis-gis bu sori lool, tax Cheikh Mamadou Falilou sanc jabi ñu duppee Ocass. Loolee xemem def ba du leen lu dul may taalibe yi ñu mën a wëyal seenum xëy ci dëkk bi. Ocass nekk ci marché yi gën a rëy ci Afrique sowu jant. Jumaay Tuuba ji, ku ko ni jàkkit xel dem ci Cheikh Mamadou Fadilou, ginnaaw ba mu jolilee juróomi soror yi duppee ba ca sut Lamp Fall ngir sargal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Bu weesoo Serigne Touba Cheikhul Khadim mi mu jébbaloon boppam, naka noonu it magam ji di Cheikh Mamadou Moustapha, xalif bu njëkk ci yoonu Mouride. Cheikh Mamadou Fadilou sanc ay dëkk, naka noonu ay daara, ñu mën caa lim Daarul Maharif al Islamiya bi nekk ci biir jumaay Touba, mu dénkoon ko Serigne As Jaxate, te loolee sabab ba du leen lu dul njàngale xam-xam. Borom na am mu am sancit gox yu bëri, ñu mën ci lim Ndindi, Madinatul Salaam, Aliya, Touba Bogo ak yeneeni dëkk yu kilifa gu sell gile samp, lépp ngir sargal Serigne Touba Cheikhul Khadim.
Amadul Makki del siyaar, Ahmadul Makki del siyaare waa Baqiya, xabru Tayba, siyaare kër njool Makka, xam nga barba Cheikh Fallu.